Service des Niayes.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, xam nga yéen a ko gisandoo. Bu ngeen ñu gisee fii nag, ngeen xam ne ñoo ngi ci roq tailleur yi yëpp yi nga xamante ne tailleur yi Saaw Njóob Saaw ñoo ngi fii. Xam naa rek dañuy dugg ci, da ngeen ñuy topp rek ñu dugg ci benn tailleur incha allah.
Waaw, ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ci bis ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la.
Asalaamaaleykum, yéen ñi ni topp ci seen chaîne YouTube Saw Info, comme ni ñu ko daa defee rek chaque veillu tabaski ñu ñëw fii ci Notto Gouye Diama dégtal leen li nga xamante ni moom la suñ mbokk tailleur yi def ci préparation tabaski bi. Ku ne xam na ne nag bu tabaski jotee suñ mbokk jigéen ñi ak góor ñi dafa am ay loo xamante ni dinañ ko soxla muy ci ay wàllu yére. Looloo tax nag tey ñu ñëw fii ci Notto Gouye Diama, ñëw atelier Mbaye Kabou. Incha allah rek dañ koy jox mu présenté wu, wan ñi li nga xamante ni moom la préparé ci julli gi pour jigéen ñi góor.
Waaw, asalaamaaleykum Saw Info, ziar naa leen, di leen masa coono, di kontaan ci yéen. Waaw, événement bi moom metti na trop, mettiwul, mais xam lii rek dañ koy muñ, sant ko Yàlla, te xam ni client yi di nga gis ku ne, di nga gis lu ne, mais yow yaay muñ di jëlale te xam ni teer moo mel noonu. Métier mu doy waar la, lu ne di ko gis, lu ne di ko dégg, mais da ngay comprendre ku ñëw, nit ku ñëw nga xam ne nga koy dalale, xam ne ngay waxee ak moom, te war na yar wala lu ne di nga ko dégg, mais di ko muñ. Waaw, xaw na cee laal, xaw na cee laal moom, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, incha allah. Waaw, instant yi moom profito rek des na moom, mais profito rek, ñàkk nelaw, waaw, burle yaa ma bañ nit kenn mer, ndax nit bu la wóoloo jóge fu sori jënd tisseem ak tissu ni mu seere jes neer daa dikk wóolu la wala la ñëwal ma ko, kon da ngaa waroo ko tardeel, da ngaa war a fexe mu sol ñu ñëpp. Waaw, bi modèle moom taille basse la, waaw, taille basse la, ñu def ko deux blanc, collé ko renfort ba mu taxaw nii. Bouton yi nag moom wëñ lañ ko defaree, wëñ, waaw, mu am garniture bu door noonu, loxo yi ñu décoré ko noonu ci tissu ba mu rafet, sëpp ñawal ko noonu, sëpp pant kanam, waaw, côté bi daal laal benn bouton ci kanam, bañ kenn mer rek, waaw. Bii jasneer la, waaw, jasneer la. Waaw, ñooñu xalaat di leen wax rek ñu may comprendre te xam ni instant yi lu am du sama coobare, ci lii la xat-xat bi ak événement bi yooyu ak méttaay, mais nag ñuy comprendre rek te xam ne lépp du si ñun. Ginnaaw bu loolu jàllee nag di kontaan si yéen, waa di leen masa coona te xam ni lii moom yombul moom, waa ca kaw ca kanam rek incha allah léppay baax incha allah.
Kontaan naa topp rek incha allah ñu ñëwaat ci beneen atelier tailleur fekk fa menn mbokk incha allah rek ñu jox ko mu def présentation, après ñu doog a dugg ci question yi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, waa di leen nuyu yéen ñëpp, waaw, di leen gërëm bu baax yéen waa Saw Info, waaw, di leen wax ni man maa ngi tudd Modou Mar, dëkk Saaw, waaw, di liggéey fii si Noto, yor fi tailleur, atelier tailleur, waaw.
Waaw, xam naa rek première question bi mooy doon naka ngeen dundee événement bi.
Waaw, événement bi, waaw, ñu ngi ci nekk moom depuis weer bi presque ba mu taxee ba léegi, ànd ak client yi quoi, di bëgg nag xam nga lu leen neex ñoom ñëpp, ku ci nekk ñu dabu sa bànneex comme li ñuy liggéeyloo, ñu jox la ci loo xamante ni ñu ci doon xaar lu ko raw sax mooy loolu, waaw, ndax ñoom yàgg na noonu, ñun xam nañ, ñun tamit xam nañ leen, waaw, fan daan jaar ak ñoom daal dinañ jaar ak ñoom boobu incha allah, leneen lu bees lu nekk dinañ leen ko ci dolli ndax bëgg ñu kontaan, loolu daal la.
Waaw, mu ko mel ni ki événement bu daaw bi ak ren bi ñaar yëpp Covid 19 bi dafay jaar.
Ñuy laaj ba xam bu daaw bi ak bu ren bi, maanaam ci wàllu ñaw yeeg yooyu, ban moo ci tane?
Ah si, waaw, ren moom moo tene daaw, ndax ren Covid bi demee ba nga xamante ne président bi dafa jëlee na fi affaire de couvre-feu beeg yooyu, nit ñi dañoo tàmbalee dugg ak génn, ku ci nekk di dox sa yitte. Moo tax téer yi tamit ñu si bari daal gis nañ seen bopp ci événement bi. Waaw, ñun moom ban fi dalay nekk di fi fanaan yàgg na quoi, liggéey wax dëgg Yàlla, daaw moom ak ren bokkuñu.
Léegi ndaka fanaan bi, ndaka ngeen koy dundee, maanaam ak manqué nelaw yeeg yëpp?
Waaw, gis nga manqué na lay wax nekk si rek lépp rek comme client yi rek bëgg xam nga ànd ak ñoom, ñoom ñëpp bañ ñu mere ñu mooy loolu. Waaw, des fois nga jël na client yi tamit da ci am ñoo xam ne dañuy retard. Waaw, dañuy bàyyi ba dernier moment ñu ñëw, te fekk na say client la yoo xamante ne avant événement da nga leen doon liggéeyal, bu ñu ñëwee dootoo leen mën a gàntu quoi. Da ngay jéem a boole lu la neexal lu la naqari dugal leen si ñoo ni indi nag xam nga veille bu métti bi, waaye nag Yàlla baax na, ñu ngi ciy taxaw bu baax.
Léegi comme que jamono ji ñu ne ginnaaw suba la tabaski, est-ce que ñaw yi fu mu fan la toll? Est-ce que jour tabaski di nga fekk nga pare wala suba?
Non, franchement nag su tabaski moom dinañ ci dawal ba sori, xam naa mooy loolu ñu doog a mën a tàqale ko ñoom, ndax ñooy xaw na fee des te dama jàpp ni tabaski tey ak suba moo dox ci diggante bi. Waaw, xam naa ne daal dina fi des, mais incha allah li ci ëpp moom dinañ ko libéré, mais leneen li dinañ ci ànd ak ñoom ba jour tabaski ba mu sori jox leen ko.
Ok, kon mbokk yi yéen a ko déggandoo, incha allah ñu ñëw ci présentation bi rek, incha allah modèle yi nga yëkkati léegi waaw.
Waa lii tey baax la rek, xam nga Getzner bu rouge ñu jël garniture bu Argentine dugal ko ci biir. Waaw, lépp client yi rek ñoom ñooy am seen choix, ñoo lay wax lii laa bëgg nga defal leen ko noonu. Waaw, mooy loolu. Tissu bi Getzner la, ñu jël garniture bu doore bu Argentine dugal ko ci biir, décoré ko quoi. Li tamit tay baas la, mais nag moom Getzner la, mais danoo jël tissu bi rek jël ko dagg ko ci biir dugal ko ci lépp liñ ci def tissu la quoi. Lépp Getzner bi la, moom lañ jël daggaat ko def ko ci ba boo xoolee da ngay jàpp ni daa am garniture buñ ci teg wala déet, mais kii bi rek lañ jël daal ko ciy def. Moom grand mbubb la quoi, comme jigéen ñi ren dañoo xaw a xewal grand mbubb, ñaw seen benn grand mbubb. Ñu ëpp nag ñoom simple lañ koy ñaw, mais kii moom dañ ko laalal 217 defal ko ci dessin bu simple ci suuf rek, boo xamante ni xam nga moom bu ko solee rek dina génne couleur yére bi. Waaw, mu simple rafet na trop nag, moom grand mbubb la lii.
Lan mooy doon sa kàddu gu mujj ak ñi nga xamante ne ñooy client yi, lan nga leen wax ñi nga xamante ne ñoo fiy dese ay ñëw?
Waaw, client yi moom di leen wax ni leen xam nga ñoo ngi si ñoom bu baax a baax, ku ci nekk bu soobee Yàlla, ndax lu ci ëpp si ñoom bala ñoo sol seen yére ay deuxième jour tabaski la, même troisième jour, te dinañ def le tout ba nga xamante ni moom premier jour tabaski moom luñ fi nekk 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 dinañ tàqali ko ak ñoom incha allah. Ku ci nekk rek li sa yitte di nga ko doxee incha allah. Waaw, di leen sant tamit, di leen gërëm, yéen tamit ñu leen di sant di leen gërëm, di leen wax seen liggéey am na solo. Waaw, yéen kontaan nañ ci yéen ndax yéen ànd ak jeunesse bi di leen wane quoi, kon ñu ngi leen sant bu baax.
Ñëpp ku nekk sa tur ak sant. Waa Saw Info di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Ñëwoon ngeen fi daaw, ñëwaat fi ren. Yàlla na Yàlla gën a yokku Saw Info mu gën a jëm sa kanam. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Maa ngi tudd Samba Kab.
Ok, di leen laaj naka nga dundee événement tabaski, métti woon na comme que ginnaaw suba la tabaski?
Waaw, événement bi nag sant Yàlla bu baax a baax. Métti na, méttiwul. Benn instant parfois moom mu tar trop ci côté client yi ñi fi teew, ngay wax wax jeeg da ngay jëlee ñaw ak yëpp. Parfois nga am ku ñëw sax nga ne ko dafa fees, ndax am na ñoo xam dañu yéex a ñëw. Waaye ren moom sant Yàlla, Yàlla musal nañu ci coupure courant gi yëpp moom wax dëgg fa Yàlla. Am nañ ci yaakaar nag fii ak ginnaaw suba dinañ pare ñëw bu soobee Yàlla.
Ok, ñuy laaj par rapport ak daaw ñaari tabaski, comme que daaw Covid 19 bi jaaroon na fi, laaj ba xam ñaw yi daaw la gënoon a yokk wala ren.
Waaw, loolu tamit moom sant Yàlla bu baax, ndax moom ku gis daaw ak ren moom xam ni am na différence, ndax daaw moom ñëpp gis nañ Covid bi, ndax Covid bi moom métti woon na trop suñu côté. Da nga daanaka moom heure yi daaw daanaka ñëpp téere yëpp pare nañ, waaye ren moom sant Yàlla dese nañ fi moom. Waaw, macha allah moom gis nañ clients yi ñëw nañ te andi nañ ñëw, macha allah moom Yàlla na Yàlla doole jàmm rek.
Ok, léegi lan ngay wax client yi fi indi ñëw, ñoom mën nanoo rassuré wu ni jour julli incha allah ñoom ñëpp dinañ jot seen ñëw?
Waaw, loolu moom man moom wax dëgg fi Yàlla personnel maa moom loolu moom mosuma ci am benn jafe-jafe. Képp ku mën a doon moom sa ñaw moom di nga ci jot moom jouru julli, wala ñoo dem ci jouru julli moom di nga ci jot, ndax moom fii moom daara kii emprunté yi moom am nañ ci Pastef bu baax a baax. Du loo leen jox rek ñu dóor ko.
Waaw, moo tax moom man moom amoo benn lu may tiit moom ci côté client yi, te client yi baax nag laa yor. Bu ñëwee dinañ ànd ak discipline, toog xaar. Koo ci wax ni ko sa ñëw péréwul tamit dinañ toog xaar, te loolu sax moom du ci am. Moom da ngay ñëw moom bu leen mu pakatee la jox la nga daal dem. Waaw, di leen sant client yi bu baax a baax moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, te xam ne moom ñoom moom kenn du ñoom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Léegi nga jàll ci modèle yi, nga génnee modèle yi ñaw yi def ko.
Waaw, am nañ ci yaakaar moom, am nañ ci yaakaar ndax booy yi tamit sawar nañ. Booy moom macha Allah ay der lañ duñ daw. Waaw.
Waaw, léegi kon lan mooy doon sa kàddu gu mujj?
Waaw, li doon sama kàddu gu mujj moom, ma xamal leen moom sama patron moo gën ci patron yi, xam leen loolu point.
Waaw, moom la doon dóor nii. Waaw, def ko benn protocole rek. Waaw, ku ko soxla rek mi ngi nii, gis nga. Lii pour xale jigéen la moom, benn petite taille maam lay doon moom. Lii moom moo ci génn ren moom, trois volants yi. Waaw, moom lañ ci ras nii. Waaw, ak même taille basse yi ñu def gaz yi. Tissu bi mbasee riche la, mbasee riche la. Waaw, mi ngi nii. Bi moom taille basse la tamit, gis nga nañ ci yi ci génn ren modèle bi, gaz bi moom lañ ci doon teg ren nii di ko ci financé. Yi yëpp ren tamit moo ci nekkoon ren. Même garniture sax am na, waaye tamit kii bi tam moo ëppoon doole. Modèle bi, gaz bi ak simple bi moo ci ëpp doole daal. Waaw, ren daal macha Allah moom. Waaw, comme ça yi tamit gis nga moo nekk nii moom. Fii daal moom ku fi bëgg, ku bëggul baax daal, boo ñëwee moom bu soobee Yàlla dina la defaral ba mu baax. Waaw, mi ngi nii moom, ku ci yëpp moom mi ngi nii moom. Waaw, bii moom taille basse moom ñu def ci garniture, du garniture bu doore, defal ko deux volants, defal ko manche coupe. Mi ngi nii, kanam bi ginnaaw bi yëpp nii, gis nga. Waaw, sama booy mu ñoo ci jaar, sama emprunté yooyu. Waaw, kooku taxawoon foofu nag mooy jigéen ju mën góor. Waaw, ndey kooku mooy ndey kaabu ak Seex ak Zal. Waaw, ñett yoon ñoom laa fi yor, waaye macha Allah daal loo leen tàggal daal moom ñu dóor ko moom. Waaw, di sant nag moom, di leen sant yéen moom bu baax a baax, waa Saaw Info. Waaw, kenn du yéen, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñëwoon ngeen fi daaw, ñëwaat fi ren, te kenn fayu leen. Wax dëgg fa Yàlla, yéen a ngi ñëw di def seen liggéey, di ñaan daal Yàlla yëkkati ko mu dem ba nekk télévision bu mag a mag a mag a mag. Yàlla def ci xéewal, defal leen ci yéen ñëpp tamit li ngeen ci bëgg, Yàlla defal leen ko ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Waaw, maa ngi leen ziar lu wér, di rafetlu taxawaay bi. Waaw, ak acte bu rafet bi ngeen defee mooy loolu noonu. Waaw, ñu ngi ci kawam liggéey bi daal, bàyyi ñu ngi ci kawam moom mooy loolu. Mu ngi tar di neex, parfois mu neex, parfois mu naqari. Waaw, mooy loolu noonu. Parfois nga daj lu tar, parfois nga daj loo xamante ni lu yomb lay doon.
Léegi jamono ji fu ñaw yi toll, comme ni ko seen patron waxee ne daanaka jour julli bi di ngeen pare, léeg-léeg da nga koy confirmer wala?
Waaw, si jour julli bi dañuy pare, ja dañuy pare nu mu mën di toll, incha Allah dañuy pare, parce que mooy loolu noonu, dañ cee def suñu yitte lépp, yaa ma gën a xam lu mu jar dañ koy def ba mu pare, incha Allah.
Naka ngeen def ak nelaw yi? Gis nañ bëti xaw naa wàññeeku, day manqué nelaw la wala lu doon?
Parfois moom gars yi dañuy nelaw de, mais parfois mooy loolu, boo nelawee am nga loo xam ne la ci génne. Parfois mën ngaa dem fee def yenn bruit yi ndaw, daal di ñëwaat pour mën a nekkaat, wala nga jékki-jékki fii di yuuxu affaire yooyu, xam nga, pour mën a ñëwaat, yaa ma gën a xam. Waaw, wala nga dem wër si biti rek tooñ yenn booy yi, ñëwaat daal di nekkaat ci affaire yi.
Sama cameraman bi nee na heure bi 1 heure du matin bu jotee, parfois bu ñëwee fii photo yi rafet lay am.
Bu ñëwee fii nii, incha Allah day leer. Ah non, ja fii Baye Fall ya fi nekk fii mënoo fi am benn photo. Waaw, ah dóor waar rek mooy loolu noonu.
Mbokk rek, incha Allah bu ngeen gisee fii nag daanaka sunu mbokk yi tamit ñoo ngi fi waa Saaw. Am nañ fi doole rek, ñoom tam ñi leen di jaajëfal bu baax, ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Xam naa ñu ñëw fi rek fekk fi mbokk mi, ñu jox ko mu présenté wu bala ñoo wan modèle incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Info Sakho ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal àq, di leen baal àq, di kontaan nag ci liggéey bi ngeen di liggéey, ndax lii moom dëkku tey yàgg na am événement am ngeen génn di xool maanaam lan mooy tailleur yi liggéey ak des jafe-jafe la am ci tailleur yi. Yaakaar loolu amul am na. Man Ndiaba Ndiaye la nag, dëkk Saaw, nekk Noto di ñaw fii, waaw.
Waaw, Léegi naka événement bi nan ngeen ko dundee woon ak fanaan bi de ba ngeen ko commencé, est-ce que yàgg na?
Waaw, alhamdulilah, xam naa fan bi yàgg na yàggul, mais des fois ñun dañ def benn système bi def, maanaam bu ñëwee ba ay 3 heures wala ay 2 heures rek ñu wàcc dem dal tuuti ñëwaat ci liggéey bi, ndax liggéey bi moom comme kenn mënu ko jeexal, il faut nga dallu mën a dikka jël si tax ci boutique bi mooy liggéey baax a baax a baax. Mais alhamdulilah, parce que ren moom daanaka ni comme ni wax rek, nit ñi xawoon ko ma teel a préparé si ñaw yi, ndax bañ ñu yem ñu, ndax nit boobu la joxe ñawam, jàpp naa ni su la ko joxee bëgg na ba liggéey incha allahu ñaw bi pare, ndax loolu da nga yaakaar, ndax kii xëy yaakaar jox la xaalis jox la tissu su sa yoon moom ak bu heure jotee rek boo dikkee di nga ko jox li mu xam ne moom soxla incha allah. Ñëw ko ñëw bu baax bu rafet bu teg si yoon, ndax loolu rek mooy njëriñu tailleur, mooy client bi dikkee jox la ñëw nga xool ñëw bi, ah vraiment tamit li mu bëgg si ñëw bi nga jëm ko defal kem lay kattan, su baaxee nag sant Yàlla nga xam ni loolu moo war incha allah. Mais alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, xam naa rek nga présenté ñu ñaw yi, après nga wax ni nga ko ñawee ak yan tendance moo génn ci tabaski 2021.
Waaw, xam nga ñëw des fois léegi moom dafa civilisé ba léegi de lépp ñaare indi ñëw indi rek indi ñaare moom dañ koy pare di ñëw jigéen la fekk mën na ko génne ñu génne ko wan leen ko. Waaw, mais xam nga ñun daal lépp ñaare mooy dañ paqueté rek, suñu paqueté waaw voilà ku ñëw nga bind turam daal koy jox. Waaw, léegi bare bare ñu ngi siy ñëw vraiment tamit. Waaw, voilà yi mooy ci ñëw jigéen ñi la ñu ni ñëw, am na yenn nekk ci biir yu bare bare ñu paqueté, ay moom lépp la ñaar dañ ci paqueté comme nii rek di exposé, parce que moom léegi comme poussière dafa bari daanaka moo tax ñaare bu ñuy ñëw day bu ñëw dañ koy dem paqueté def ci mbuus. Waaw, mais en tout cas daal ñu ngi sant Yàlla baax a baax. Ñu nekk li ñu gën a màcc dëgg-dëgg mooy waaw. Waaw, ji am na jesnes comme ça, yi jesnes la, yi mbassin riche la, c'est-à-dire ay mbassin riche la des fois, yi moom ay wàll ay xottu moom daanaka mooy yu jigéen ñi quoi. Waaw, mais ñu daal lépp li ëpp suñu ñëw ren mooy mbassin riche ak gënee la ak jesnes ko jesnes moom vraiment moo am na si ñëw nag ah. Waaw, daanaka daal moo gën a xew quoi. Ak même tamit nu mu toll super yi aussi ñëw na si aussi, même brodé yi ñëw nañ si, mais lépp daal mooy mbassin riche bi ak jesnes bi ak super yi ñu daal vraiment loolu ëpp ci li ñëw quoi. Waaw.
Xam naa rek nga wax sa mot de la fin incha allah.
Waaw, xam naa di gën a sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may tabaski jàmm, te lépp jàmm Yàlla nangul na ko ban fekk réew jàmm. Di kontaan bi suñu apprenti yi nekk fii, suñuy ñoom suñuy doom la, ay ñoom Ibrahima Ndiaye, ñoom Mor Ndiaye, ay Mouhamed Lamine ñoom, ay ñoom Moussa Ndiaye, kii moom suñu rakk la, mi ngi tudd Ilimane Sarr. Ñëpp suñu boy yi nekk si atelier bi vraiment di jàppale si liggéey bi quoi. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax, yéen tamit di leen sant bu baax, yéen ne vraiment di liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, parce que li am soxla vraiment nga ñëw jàppale ko, wane ay modèle am, wane ay ñëwam, vraiment loolu rafet na quoi, lépp ci liggéey bi la quoi. Kon nag yal na Yàlla wërsëgal leen, dema dem ba ngeen am télévision incha allah, Yàlla mën na ko, yàlla na koy def.
Waaw, ay ca mbokk yéen ñu ni topp ba tey rek incha allah ñu duggaat ci beneen atelier tailleur, fekk ko muy ñaw, muy moom itam mu nekk doomi Saaw boobu ba léegi muy nekk ci liggéey bi. Xam naa rek ñu jox ko mu def présentation bu wax moom la kan.
Waaw, salaamaaleykum waa Saw Info, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jégalu tam ci déplacement bi ngeen def pour seet si gars yi tey fii waa Ruqu Tailleur ci période bi nga xamante ne nii période tabaski la. Ci fin période bi nag suñ juumul tabaski yaakaar naa benn fan yi xam ñaari fan, gars yi nekk ci ay waar yi saf sàpp na yu métti, parce que instant yi wax dëgg Yàlla boo bëggee dégg-dégg rek tailleur yi sonn nañ, parce que nit ñi sax dañuy dégg ñu naan période bi période tailleur la, heure bi seen heure la, fekk na ñoom ñoo ciy dee, parce que li tax muy métti sa côté Yàlla lay dénk client bu nekk. Am na client boo xam ne dafa lay comprendre, am na client boo xamante ne tamit du la comprendre. Bu dikkee fekk sa liggéeyam pare moom xelam day dal, su ko defee itam day kontaan. Fekk nag dikkee liggéeyam parewul, am na ñoo xamante moom da ngay gis seen bopp bu baax a baax a baax, moo ngi ciy dégg lu nekk nag. Mais ñun ñooy jiima muñ parce que ñoo engagé seen liggéey, dañuy jiima muñ di négocier ak ñoom bis bu nekk parce que mooy suñu arrangement. Ki nga jël liggéeyam tamit am nañ yaakaar ni amoon nga yéene liggéeyal ko, amoon nga yéene liggéeyal ko, mais bu fekkente ne dafa dem ba benn instant mu tardé, loolu ndogalu Yàlla la, te lu Yàlla moom lu ndogal Yàlla mu ndogal.
Ñi la jox ay ñaw comme Suba la tabaski, yaakaar nga ni balaa ginnaaw suba ñi nga yor seeni ñaw ñëpp ñoom dina pare incha allah?
Waaw, am nañu yaakaar ne dinañ pare balaa ginnaaw suba incha allah. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que ren moom wax dëgg Yàlla ñun ay affaire courant mu ñëwoon tardé, te ren moom courant bi moom macha allah, macha allah, yaakaar naa depuis bi ñu commencé ba léegi beneen la fi coupé bu ndaw boo xam ne yàggul. Kon loolu dañ ci sant Yàlla bu baax. Leen dees na dañoo engagé loo xamante ne loolu lañ mën, luñ mënul rek, luñ mënta liggéey rek duñ ko jël. Waaw, luñ mënta liggéey rek duñ ko jël, waaw.
Léegi boo doon comparé ñaari tabaski yi fi jàll, comme bu daaw ak Covid 19 bi ak ren, xëy na Covid 19 bi am na tamit, léegi ñu xool ba xam ñaari ban la ñaw yi ëppee wala.
Waaw, dañu gis ñu ni tabaski, ñaari événement yi, tabaski ak korité, gis nañu tabaski mooy gën a ëpp liggéey korité. Mais bi ñu xoolee daaw ak ren, maanaam korité ren sax moo mën tabaski daaw. Korité ren moo mën tabaski daaw, parce que ren moom wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ liggéey bi bu baax a baax, liggéey bi ñëw na bu baax a baax, te liggéey nañ ci liggéey bu am solo wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que jigéen ñi xew nañ fi ay tissu yu bees, gis na tissu bii nii.
Nga def présentation rek say ñaw nga xamante ni indil nga ko askan wi ak suñ mbokk jigéen ñi.
Waaw, bu fekkee dañuy wax ay ñaw, dañuy wax ñu ni taille basse ak sipp, jigéen ñi loolu leen gën a lii ak taille basse, sipp, robe. Bu ñu xoolee modèle bi, mën naa ne andi na ñett yëpp. Modèle bi andi na ñett yëpp. Dañuy wax ñu ne taille basse, sipp ak robe. Mais boo xoolee ci kaw gi fii dama ko def taille basse, taille basse laa def fii, daa def sipp. Waaw, mais su ma ajee fii nii robe lay nekk quoi. Yére bi robe spécial la, mais bu ko solee, borom solee di dem, ku xamul day yaakaar ni kii taille basse sol ak sipp, ku xamul day yaakaar taille basse ak sipp la sol, mais lii ab robe la. Waaw, ñu def ko benn fànn ci kanam, lii mooy soie Paris. Waaw, soie Paris la quoi, ñu def financé ko ak gaasam quoi.
Am na beneen bu ñu présenté wala Bu jeexee rek nga
Waaw. Waaw, am na yeneen fi nekk, mais moo tax ma wàccee la modèle bii rek, da nga fekk ma ko ñëw nii sax, moo tax ma wàccee la modèle bi, parce que jigéen ñi dañuy ëpp lu ñu ñëw, li ñuy ëpp lu ñu ñëw rek mooy taille basse, sipp ak robe. Moo tax mu génne la benn modèle boo xamante ni day ëmb ñetti yëpp. Loolu lañ fa jublu quoi. Waaw, li ñu tàggatoo moom di leen santaat bu baax a baax, di leen jégalu bu baax a baax ci déplacement bi, parce que lii moom wax dëgg Yàlla yëgéeg ma ko woon ak wàcc seen bopp tamit, dikk di xool gars yi ci lu nekk, parce que tailleur yi wax dëgg Yàlla heure bi ñuy liggéey ak heure bi ñuy wàcc ak heure bi ñuy xëy, kuy dikk di leen nemmee ko yow nga xam ne yow am nga xol yërmande quoi. Parce que imaginez, dañuy xëy bu ñu monté di liggéey di liggéey ba guddi, duñ tëdd de, dañu continuer di liggéeyaat ba 5 heures du matin wala 6 heures du matin ñu dem tëdd. Loolu naaje naaje yow 8 heures day fekk yeewu nga wala 7 heures nga daw ñëwaat, lépp ngir bañ a tardé liggéey jàmbur. Parce que heure bi nga ñëw 3 heures du matin par exemple, 3 heures du matin yére bi nga ñëw borom nga tëdd di nelaw, ak lu la may ci fay ci xaalis, xaalis lañuy wut de, waaye ak lu la ci mënti fay Yàlla xam ne ni jaru ko, parce que suturaal bi ngay suturaal borom rek. Parce que tailleur bi nga sol ab yére ñun la yére bi dafa rafet rek, loolu rek mënoo koo fay. Man kon bul xaal xaalis bi nga xam kon suñu mbokk client yi ñuy dégg ñu ji ma comprendre suñu mbokk tailleur yi, bu ñu tardeelee ab liggéey ñu jim leen a comprendre, comme si après événement diñ fas yéene liggéey leen seen liggéey bu baax a baax, mais am nañu yaakaar dina pare bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Waaw mbokk yi ni suivre, xam ngeen ni jóge nañ ca roq tailleur, xam naa ñu ñëwaat fii fekkaat fi keneen, xam naa incha allah rek ñu jox ko mu def présentation, bu ñu paree ñu doog waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu, di rafetlu activité bi ngeen def. Wax dëgg Yàlla nice na trop vraiment, parce que soo leen dëkkee Saaw vraiment tamit yor benn site boo xamante ni tamit ci wàllu kii lay yëngu, et puis tamit ngeen ñëw ci wàllu ouvrier tailleur yëpp, di leen ouvrier tamit di xool tamit ak temps bi nekk ne ak jamono fi mu tombeel. Vraiment tamit loolu dañu koy rafetlu quoi, di leen sant bu baax, di ci ziare Ndiaye nag vraiment tamit acte bu nice bi ngeen def, waaw rafet na trop macha allah.
Waaw, xam naa rek première question bi day dellu ci événement bi, naka ngeen ko dundoo ak maanaam ñaw yi fu mu toll jamono ji.
Waaw, événement bi moom xanaa di sant Yàlla rek, alhamdulilah, di ñaan Yàlla comme fekk nañ ko si jàmm moom, waaw di liggéey si jàmm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu borom dimbali ñu ñëw yi mën a pare si jàmm rek, parce que yaakaar dafa fort, ndax nit ki moom bu jëlee tiisam andi ko vraiment tamit amul kenn kum ci yaakaar ku dul yow. Jàppe naa ne loolu moom dafa nekk loo xamante ni yëg-yëg la daal, ci yëg-yëg moom ñor ta fay. Kon jàppe naa ne góorgóorlu rek ba yaakaar bañ a tas, ba kenn ku ne mën a jël sa ñaw dem julli si jàmm tamit, et puis tamit sa xol sedd ci ni nga ko bëggee. Loolu daal lañ ci sàkku bu baax, di ñaan si.
Waaw, comme que tabaski gi yaakaar nañ benn fan moo ci des, ginnaaw suba la, ak Ñi nga xamante ni ñoo leen jox ay ñëw clients yi, mën nga leen a rassurer ni jour Korité ñoom ñëpp nañ jot seeni ñëw?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam naa ni loolu moom mën naa am moom, incha Allah. Xam naa ñi ngi ciy góorgóorlu te loolu la ñuy ñaan Yàlla tamit suñu borom dimbali ñu ba benn ñëw daal bañ a tardé. Yàlla dimbali ñu daal bañ am benn gàllankoor, ndax suñ amul gàllankoor rek suñu borom mën nañ def tawfeex ba comme li ci ëpp daanaka boo xoolee ñëw góor ñoom daanaka moom pour ñoom seen ñëw bu tardé day xaw a métti, parce que góor ñi dañuy julli ji. Bu dee jigéen ñi nag xëy na mën nañoo comprendre, am na si ñoo xam sax mën nañu dem ba deuxième jour tabaski ñu doo ko sañ seen yére, waaye dinañ ci Pastef ne góorgóor ci ba nga xam ne daal ñëw góor yëpp daal dina teel a pare incha Allah bu neexee suñu borom.
Waaw, léegi mu ñu bëggoon a xam maanaam horaire de travail bi, ban heure ak ban heure ngeen di dallu, ndax jamono jii ni nañ tey daa mel li ñuy nelaw bëriwul.
Waaw, heure bi de moom daanaka amul fixe quoi, parce que ci ça dépend ci liggéey bi rek. Parce que boo xoolee bi tabaski bi, parce que yaakaar naa su ma juumul biñ Korité ba am 10 jours ci lañ commencé woon a tàmbale veille. Waaw, première veille yi dañu daan dem ba 0 heure de ñu après ñu dem ba benn avant. Su ñu demee ba tabaski bi des 2 mois 15 jours ci lañ commencé yokk dem ba 1 heure de matin. Après ñu avancé comme noonu rek, da ngay dem di avancé, léeg-léeg nga dem ba 3 heures de matin. Mais pour l'instant bi tabaski desee un mois ba léegi moom daanaka moom 6 heures la ñuy wàcc quoi. Waaw, tant que 6 heures la ñuy wàcc incha Allah.
Waaw, xam naa rek comme nga génne modèle yi ji ma wax ñi nga xamante ni ñoo ni seetaan ak clients yi, ndaka lan ko ndaka nga ko ñawee.
Waaw, bii de système de travail moom veste africain lañ ko wax quoi. Waaw, parce que instant bi moom moo nekk au top ci mode yi, parce que instant bi moom daanaka ci la tailleur yi gën di veiller, et puis tamit clients yi ci lañ di gën di sawar quoi, muy coupe africain. Parce que même bazin sax daanaka moom lañ koy coupe, comme bazin yi soo xoolee bazin yëpp moom lañ koy travailler quoi. Waaw, c'est des travail épaule bi wàcce ko tamit, parce que bii boo xoolee Getzner la quoi, bazin Getzner la. Voilà, ok. Waaw, moom loxoy masse veste lay doon quoi, comme bouton am bouton quoi, parce que bi masse veste bi la, mooy bouton bi quoi, moom mooy présenté foofu, moom mooy présenté poche bi quoi. Voilà, et puis tamit tissu bi tissu Getzner la quoi, Getzner la waaw, ko Getzner la quoi. Mais en même temps boo xoolee bi tamit c'est la même chose, yëpp Getzner la, mais tamit boo xoolee yëpp tamit coupe yëpp coupe africain la quoi. Waaw, coupe bi yëpp comme masse coupe veste lay doon quoi. Même bazin bi tamit moom la ñuy travailler coupe veste, même bazin comme boo xoolee comme ensemble bi ni mu mel spécial tamit ni ñu coupé ensemble bi yëpp noonu lay demee quoi. Comme derrière bi ni ñu ko coupé, et puis boo xoolee bazin même c'est la même chose. Waaw, même et puis tamit même pantalon bi tamit kii coupe super 100 lay doon quoi, pantalon super 100. Voilà, super 100 noonu la ñu koy coupé. Même bazin bi tamit c'est la même chose quoi, noonu la ñu koy coupé. Waaw, suñu liggéey moom noonu la ñu koy travailler quoi. Parce que tamit doo xoolee tamit clients yi loolu lañ gën di sawar, parce que ñoom jamono bi moo laaj loolu. Waaw, faaw nga am coupe bu baax, coupe bu rafet tamit seen xol gën a sedd. Lii moom masse mazette la quoi. Waaw, parce que modèle des fois day am différence ci masse, mais masse mazette la, mooy masse poignée yi quoi. Waaw, moom la ñuy coupe même bazin et puis tamit bii Getzner bi la quoi. Getzner la, waaw, Getzner la. Même bi tamit c'est la même chose, sorewul. Waaw, différence. Waaw, bi double baat la, waaw, double baat la, moo nekk double baat si biir quoi. Waaw, double baat la, même Getzner la moom double baat la quoi. Et puis gars yi ñu koy travail rafet macha Allah. Et puis tamit mu am travail flèche yi am fant yi ci ginnaaw ci kanam gi. Voilà, et puis nekk travail yi rafet quoi. Même bii boo xoolee tamit sorewul tamit c'est la même chose, bi xaftaan la. Xaftaan double baat la quoi. Xaftaan double baat parce que xam nga ñaw moom client yi kenn ku ne ça dépend ak li nga gën a sentir. Voilà, kenn ku ne li nga gën a sentir. Am na ñoo xam des fois dañuy bëgg seen ñaw xat, am na ñoo xam ne des fois dañuy bëgg seen ñaw aw xaw a ample tuuti. Des fois tamit loolu da ciy xaw a jouer quoi. Bii moom boo xoolee yére mag la, mooy yére kilifa yi quoi. Waaw, yére kilifa yi mooy xaftaan suñ son bi la quoi, xaftaan suñ son bi mooy yére kilifa yi wàcc bi suuf. Voilà, en même temps moom la ñuy travailler nii nga xam ne tamit mag, parce que liggéey daal moom daanaka booy liggéey moom da ngay liggéeyal mag, liggéeyal xale. Voilà, bii tamit c'est la même chose, bii moom suñ son bu la. Waaw, suñ son bu xaftaan suñ son bu la. Waaw, xaftaan suñ son bu la moom. Et puis yére bu mag la quoi, bu mag la. Voilà, yére bu mag. Et puis tamit jeune moo ko ñaw la, xale bu ndaw ko ñaw la sax, mais xam nga des fois tamit ñaw moom kenn ku ne ak li nga gën a sentir rek, kenn ku ne et puis tamit li nga gën a xalaat rek ak li nga gën a bëgg, des fois moom ngay travailler la quoi. Parce que ñaw moom optal la rek, kenn ku ne yaay xool li nga sa modèle bi nga sentir rek nga travailler ko. Et puis tamit boo ko solee rek li nga bëgg da nga koy am. Même en même temps tamit xaftaan la, mais coupe bi tamit boo xoolee comme coupe bi veste bi rek noonu la épaule bi wàcce nice. Waaw, boo ko solee rek dagg bi yëpp day ñëw. Voilà, parce que client yi dañuy soxla loolu quoi. Waaw, parce que ñaw moom dëgg la, xañ na finition baat bi am na solo, yëpp am na solo, mais coupe de travail bi xañ na moom la gars yi gën di yittewoo quoi. Loolu ñaari gars yi dañu koy soxla waaw.
Comme Tabaski 2021 bi, yan ñaw comme daa mel ni nit ñi moom la clients yi gën a soxla quoi.
Waaw.
Ngeen ci demandé daal genre modèle.
Genre modèle, waaw, moo ëpp lu ñu ci demandé, parce que modèle sax boo xoolee des fois clients yi dinañ la demandé modèle, mais xam nga gars yi su leen yàggee liggéey dañuy dem ba gagné ci yow confiance. Waaw, dañuy gagné ci yow confiance, dañuy ñëw jox la tissu bi rek ne la travailler ko quoi, sans ñu jox la modèle. Parce que man moom Yàlla dimbali na ma ba sama client yi ci ëpp lu ñu may jox modèle bariwul. Xanaa ku ma miinul dëgg-dëgg, mais ku ma miinul rek da ngay ñëw rek jox ma tissu bi dem. Après man dinaa jéem a séance di ma xool après modèle nan laa ko war a mën a travailler ba sa xol sedd. Et puis bu la ko joxee rek sa xol sedd, parce que nag alhamdulilah sant na Yàlla bu baax, parce que soo xoolee côté bi passé, li ma doolee sant Yàlla mooy clients yi ba dañ ma woo téléphone di ma expliquer, di ma remercier, di ma xamal ni seen ñaw seen xol sedd na ci. Waaw, amu ci benn faute boo xam ne gis naa ko. Di ñaan Yàlla tamit suñu borom dimbali ma loolu ba tawfeex boobu ma amoon ci côté bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ma ko ba mu am ko ci tabaski bi. Loolu daal lay ñaan Yàlla, parce que vraiment jënd tissu dafa metti, parce que nit ki bu jëndee tissu am jënd xaay bu seer yaakaar la ci ñëw jox la ko, et puis dafay laaj nga jox ko gëddam. Parce que damay en général damay dégg ñu bari naan du ma faral ñawlu événement, parce que tailleur yi am na benn instant xam bu ñu ci tollee ñëw dañ koy profité. Waaw, mais nag xañ na loolu ku koy liggéey tamit après bu événement bi jàllee tamit da nga bëgg a liggéey mu tëla. Moo tax ñun suñu liggéey amul événement, amul ñàkk événement, dañ koy teg ci yoon. Parce que boo xoolee liggéey bi des fois sax muy xaw a jël temps, et puis tamit prix bi di gën a seer, affaire yooyu noonu, loolu moo ko waral. Waaw, parce que des fois nit ki dina ñëw indi ñaw, indi la jasneer, nga fay ko 20 000 francs ci jasneer bi, muy jaadu. Te boo xoolee jasneer bi 4 mètres jasneer wala 5 mètres jasneer li mu koy jënde y a beaucoup de prix. Voilà, parce que boo xoolee jasneer mètre mi ngi jar 12 000 francs. Léegi 12 000 francs bu fekkee da nga indi 4 mètres jasneer wala 5 mètres jasneer te mënu ca fay 20 000 francs, Yàlla tere ñaan ñu ko Yàlla, mais tey bu tissu bi yàqoon tey ñaw bu fekkee da nga ko fay ko 10 000 francs, 10 000 francs mënut a jënd jasneer, mënut a jënd benn mètre. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon loolu moo koy lancé sama mbokku tailleur yi pour ñu si bàyyi xel pour beneen yoon quoi, parce que dafa am solo. Genre jasneer ku la ko jox lu mu gàtt gàtt ñëw war na ca mën a fay 20 000 francs, su lu ci mënut a fay 20 000 francs, 18 000 francs waru ko mën a dépasser. C'est normal, parce que tamit ñaanu Yàlla tamit mu yàq sa place bi, mais tamit nga bàyyi ci xel pour en cas ëllëg, parce que moo gën a wóor. Parce que tamit nit ki mënut a andi jasneer am jox la ko ci événement, nga di ko liggéey, nga di ko travailler, jasneer bi am benn jafe-jafe, wala souvent mën nga passé mu am problème, mën nga dagg juum, lépp maa ngi ci biir, parce que xel moom mooy liggéey te xel du doy. Léegi nag yooyu bu amee erreur nag, su fekkee fay koon borom xaalis bu ser, et puis tamit daanaka pour yow yaay jëlaat sa xaalis dem di jëndaat tissu di ko ñëwaat, et puis tamit loolu pertement lay nuru quoi. Moo tax yooyu tamit maa ngi ci lancé sama mbokku tey ñu bàyyi ci xel bu baax, gën cee góorgóorlu, gën cee veille, te xam ne liggéey bi dafa metti. Parce que damay faral di sax maa ngi nuyu sax sama président Saliou Thioune di ko ziare. Barki démb rek ñuy daje ci guddi, ma koy tooñ, mën naa ko da nga tàmm fu ñu dem nga naa métier noble la. Dëgg la, métier noble la, mais xañ na métier noble la, mais métier coono la. Parce que dëgg la, noble la, neex na, parce que ñu bari jàpp ne téer dafa yomb, parce que toogaay beeg dafa yomb. Démb rek laa koy wax sama boy, mën naa leen instant bi taxaw ci table yi dagg fi ne toog ci machine bi ñaw moom moo ko gënal, parce que boo leen xamoon taxawaay bi dafa métti. Parce que démb dama génn fii, heureusement Baye Ndioba ñëw seet si ma, ma génn dem daje ak Zal Thioune, ñu daje di waxtaan. Ndeke ñun ñëpp biñ croisé ci carrefour bi, kenn ku ne da ngay doon tàll sa tànk, parce que boobu taxawaay bi métti na. Coono boobu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, mu nekk loo xam dafa métti. Dem ren ndeysaan dafa am sama benn xarit boo xam ne dafay ñëw di ñaw, fekk dafa gëj a ñaw. Bi mu ñëwee toog ci machine bi dana ma Yàlla xam ne ni bu ëllëgee ku ma joxate am ñaw dootuma la taxaw, parce que gëmu noonu nii la ñaw méttee, parce que dama gëj a toog ci machine bi. Kon mu léegi dafa nekk affaire boo xam dafa métti, ñu bari dafa jàpp ne dafa yomb, mais dafa métti, parce que dara gën a jafe nit ki indi tissu jox la ko, tissu bi nekk impact, amul benn problème, nga dagg tissu bi. Parce que boo xoolee tey jasneer bi ngeen fekk ma koy dagg coupe bi, jasneer bi 3 mètres la, ca ki ko moom tuutiwul, macha allah 3 mètres la de, 3 mètres jasneer la, ca ki ko moom tuutiwul, te dinaa ko fexe travailler ba yére bi jot ko, ci du am benn problème, ca du am benn yokk. Te loolu xam-xam lu liggéey, te même loolu su ma koy travailler dama koy fay ko waale, parce que jasneer bi bu fekkee bu doon dama ci war a fay 20 000 francs, dinaa ko ci fay 25 000 francs, dina ma ko fay ci ñaw bi, parce que xel laa koy liggéey. Parce que 3 mètres de jasneer nga ñaw ko am ponkal, xam nga loolu di caaxaan. Ki la ko am na ñoo xam boo leen ko jox danaa mënu ma ko ñaw. 3 mètres de jasneer nga fexe ba ñawal ko ponkal, kooku du ay caaxaan. Te man 3 mètres de jasneer boo ma ko joxee dinaa la ko travailler ba ñawal ko ensemble bu jot, boo xam day wàcc ba suuf, xaftaan day wàcc ba suuf, et puis tibay day jot, lépp day jot sans problème. Te loolu tamit dafa nekk loo xam xam-xam bu yéeme la. Te loolu tamit bu fekkee tamit doo ci xalaat daanaka day métti, parce que boo xoolee tey tailleur dëgg dëgg dëgg, su fekkee li ngay def ni tey teg nga ko ci yoon dëgg dëgg, pour nga takk yaram sax day métti, parce que tamit sa conscience ngay liggéey, sa xel ngay liggéey, boo tëddee da ngay xalaat. Waaw, da ngay itam parce que jamono ji moo ko laaj, parce que dëgg la xañ na modèle yi ci téléphone yeeg Facebook, YouTube yëpp am na solo, mais des fois tamit damay jëm ni loolu modèle jàmbur la, parce que gars yi tamit suñu mbokk suñu nawle lañ, xam nga. Voilà, des fois mi ngi doon léeg-léeg nga créé si bopp da ci am solo, parce que ñoom tamit ay suñu nawle lañ, ñoom dañuy xalaat rek, ay nit lañ, dañuy xalaat. Kon ñun yaakaar naa war nañu mën a góorgóorlu tamit ba xalaat loo xam dañ koy travailler, et puis tamit parce que loolu mooy xam-xam, parce que nit ki moom boo demee ba pirate rek sa xam-xam des na. Kon jàpp naa ni yow da nga war a am loo xam sa xam-xamu bopp lay doon, su ëllëgee ku la gis xam ni yaa ko travaillé. Man sama liggéey fu ma ko gis ba mu def 6 ans 7 ans, fu ma ko gis naa xam ne li maa ko travaillé. Waaw, parce que loolu dafa am solo ci liggéey. Waaw, dem naa ba am na ñu bari sax boo leen gisee, surtout Assane mii sama xarit be si xam yéen a bokk dëkk saaw, da koy wax nee na des fois su gisee sama ñaw ak ku ko mën a sol day xam ne lii man maa ko liggéey. Ca dëgg la, sama client dama ko yàgg liggéey, dafa dem a dem ba yàgg ba xam ni kii nii lay coupé, lii mooy travail am, mu dem ba gis loolu.
Comme am na foo xam bu dee ba am sañ-sañu seen loolu ni lii maa ko liggéey, kon xañ na noonu la ko gisee quoi. Jàpp na ni liggéey bi xañ na moo valable quoi, parce que liggéey bu valable woon du demee noonu. Kon loolu tamit ñu ngi si jëlee kii bu baax a baax.
Waaw, xam naa rek nga joxe sa mot de la fin rek nga tëj incha allah.
Waaw, xanaa di am mbégte kontaante ci seen bi, tur bi nu mu tuddati sax, Sam Info, Saw Info. Waaw, Saw Info, maa ngi ci ziare bu baax, di ziare Ndiaye vraiment tamit def di rafetlu acte bu rafet bi, parce que vraiment lii dafa am solo, parce que bu fekkee da nga nekk ci commune, nekk ci gox, vraiment tamit jàpp naa ne lii ngeen commencé ko, parce que lépp loo gis rek ci benn benn lay commencé, parce que dañuy ñaan Yàlla épidémie mu dem a dem ba jur ay télé télé, mu nekk loo xamante ni dana dem ba état di ko kii. Loolu dafa am solo, loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que tamit jàpp naa ne dëkk ci dëkk bi dafa dëkk bépp gën, parce que li ngeen di def nii bu fekkoon tamit jëm ngeen ci dara wala ngeen ko dafa def ay jàmbur tamit, jàpp naa loolu tamit amul sens. Mais su leen ñëwee seen doomi dëkk, ñëw seen gox, jëm ni ñii ñun ñoo bokk liggéey bi, ñun ñoo bokk lépp, ngeen ñëw fi yëkkati lu mel nii pour lancer ay message pour gars yi gis ko, xam ni carrément ñii kat ñooy ouvrier yi nga xam ñoo dëkk zone bi, ouvrier Niayes ñoom ñoo nekk nii vraiment. Parce que day bari ñoo xam ne des fois day ñëw naa man sama ñëw Dakar laa ñëw, léeg-léeg nga gis ko xam da nga koy travailler lu rafet sax mu sol ko, mais maanaam xol bi dis na dis goo xam ne sax dina ni maanaam Omar Dem moom a ñawal quoi, dis na loolu, Omar Dem moom ñawal sax dis na ko, il faut mu ni ñaw bi Dakar laa ko ñawloo, ca fekk na ndeysaan Omar ko travailler ñaw ko ñaw bu rafet. Des fois Saliou Thioune ñawal koo xamante ni da koy ñawal ñaw bu rafet, mais ëllëg mu ni Saliou Thioune ma ñawal, day dem ni Thiès laa ko ñawal wala feneen ak feneen, maanaam xeeb na fi mu dëkk, ci loolu amul njariñ. Kon jàppe naa li ngeen def nii dañ seen xol da cee sedd, parce que lii mooy àdduna, nit ki bala ngaa laax jaay da ngay jaay laax lekk ba pare, parce que lii mooy yoon. Parce que vraiment acte bi ngeen def nii dafa am solo, waaw dafa am solo, parce que lépp loo gis rek booy bay da ngay tàmbalee sa wewu tànk. Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñu borom mi nga xam ne moo yor ak ndimbal ak tawfeexam, Yàlla yàggal leen fi te defal leen xéewal ak sutura ba li ngeen bëgg yéen yéen a ko xam, suñu borom defal leen ko. Loolu lañ leen di ñaanal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ba tamit di ko ñaanal sama mbokku téer yëpp, bàyyiwuma kenn nag, ñëpp rek di leen ñaanal bu baax suñu borom defal leen ndam ak xéewal, defal leen sutura, ca defal leen tawfeex, ca yokk seen xam-xam, ca doolee góorgóorlu bu baax, ca xam ne métier mi ku ci nekk rek bul am looy tiit, bul am looy ragal, góorgóorlu rek. Boo góorgóorlu xam-xam bi sa heure boo nekkee rek na nga ko jàngat. Ba léegi ni man apprenti laa jàpp sama bopp, man du ma patron. Waaw, xañ na nag chef d'entreprise la quoi, mais apprenti laa jàpp sama bopp. Ba sànq ji mu sànq suuf bu ma xëyee laa mujjee laaj sama apprenti ay question, damay teg benn yére laaj leen ay xalaat ni leen léegi li nañ ko war a mën a travailler, ñun ma nii ak nii nga def. Kon jàppe naa ne kii def loolu rek wàcc na boppam, mais chaque jour boo jàppee ne xam nga dara rek yaa ngi nax sa bopp. Man chaque jour damay jàng xam-xam, bés bu ne damay jàng xam-xam, parce que boo xoolee gis nga lii lépp ay règle la, gis nga lii lépp ay règle la, lii lépp ci ñaw la jëm, lii lépp ci ñaw la jëm, ma koy travailler ay liggéey ci ñaw rek laa koy travailler, travailler mu fenn. Te am na ñoo xam bu ñu gisoon tey dana jàpp ne yetu xeexukaay la sax. Waaw, mais nag lépp ci liggéey bi la jëm, parce que liggéey moo ko laaj. Nit ki heure boo xëy rek da nga war a yokk sa capacité. Waaw, da nga yokk sa capacité parce que liggéey bi yombul. Comme yombul nag ca fay dafa metti, nit ki bu jëlee tisam andi ko jox la fay la, xam nga lii bu fekkee da nga ñëw fay ko 20 000 francs, ah bu fekkee sa xam-xam màccul dëgg-dëgg boo tëddee doo nelaw. Yëre góor nga fay ko borom 20 000, bu fekkee sa xam-xam màccul boo tëddee doo nelaw. Mais man lii faale wu ma ko, du ma ko sax xalaat bu ma ko tëddee, du ma xalaat parce que xam naa li ma ko war a liggéey ci, xam naa bu ko liggéey borom xol bi na set. Léegi ma ñawal nit barki dem am na benn gaañ mi ngi dëkk Touba, fii la nekk di liggéey, ñawal naa ko trois ensemble, dama ko jaay ensemble bu ne maa ngi ko jaayee 25 000 francs, parce que damay ñëw prêt à porter di jaay. Bi ma ko jaayee ensemble benn bu ne 25 000 francs, ma jaay ko ñetti ensemble. Bi ma ko ñawalee ñaw ba pare dafa yëkkati waat yeneen 5 000 francs dolli ma ko ci, ni ma sama xol dafa set. Kon loolu ak sant Yàlla mënu ko weesu. Su fekkoon liggéey bi dafa sa jox ko àq, jox ko gëdd bi, kon jàpp naa li nga ko fayee ko noonu doo am lu mu ci def, parce que ku la jox 75 000 francs ba pare yëkkati waat mayaat la beneen 5 000 francs dolli la ko ci, kon jàpp naa bu xolam sedd woon loolu du am. Kon baa ngi leen sant bu baax Ndiaye, di leen gërëm vraiment, di am kontaan ci seen sant bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu borom jëmale ko kanam, et puis li bëgg egg suñu borom eggale fa, di am mbégte kontaan ci yéen macha allah.
Waaw mbokk yi, xam naa buñ jugee ci Assane Sow dañuy ñëwaat fii ci fekk fi meneen mbokk. Xam naa ni ñu jox ko rek mu présenté wu, après mu wan ñu li nga xamante ni moom la ñu indil ci Tabaski 2021 bi.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen kontaan, di am contentement bu baax si affaire yi. Waaw, ñun moom ñu ngi tudd Mbaye Sall, yor fii atelier Noto. Waaw, di defar ay ñaw yu góor, ñaw yu jigéen yooyu, macha allah. Waaw, bàyyiwul dara daal, lu fa waay bëgg rek bu soobee bu ñëwee ñawal la ko. Waaw.
Waaw, ñu laaj rek incha allah événement bi naka ngeen ko dundee, comme que Tabaski ginnaaw suba moo ci des ak clients yi nga xamante ni jox na leen ay ñaw, ndax balaa ginnaaw suba ñoom ñëpp dinañ mën a jot ci seeni ñaw.
Waaw, am nañ si yaakaar nag, waaye ren moom affaire moo xaw dina xaw a difficile moom, parce que booy xool Tabaski dañoo xaw a jàmp ak yooyu, dafa xaw a jàmp trop trop sax. Waaw, waaye instant bi daanaka tey ak suba moom daanaka nelaw yi moom daan day nekk loo xam ne dañ koy limité rek. Waaw, sinon rek ñëwee dina tardé, te lu loo xam mosuñu ko def daal suñu liggéey daal tardé la ñëw, waaye ren jii moom am nañ si tiit trop trop sax. Waaw.
Xam naa kon ñoom Njaay ñooy xaar rek, mais ñoom Njaay ñooy xaar, ñoom góor ñi, mais jigéen ñi moom Ñoom moom seen ñëw incha allah dina ñëw, ndax ñoom yaakaar naa seen mbir moo gën a compliqué.
Waaw, ñoom moom seen mbir moo gën a compliqué daanaka tam, waaye tam moo gën a gaaw. Ñëw góor moom daanaka moom loo waaye man di wax moo gën a gaaw ñëw jigéen, te ñëw jigéen dafa xaw a compliqué ak temps bi muy lekk, te ñoom daanaka ñoom ñoo la gën a mën a teg yenn pression yi instant bii nii. Waaw, ñoom moom nekk loo xam mun noo muñ li ci fekk góor ñi sax fekk si jigéen ñi. Waaw, ñooñ moom daal lu métti métti moom seeni ñëw moom bu féetul côté nii rek daanaka dañuy andi lu tardement yu bëri sax suñu liggéey. Waaw, ndax parce que fekkee góor moom mën naa muñ, mën naa ñëw fekkaat beneen yére mu ñëw sol dem, waaye loolu mun see fekk jigéen. Waaw, moo tax daanaka instant bii nii si assemblement yi góor yi si leen nekk nii, ndax ñoom dañuy xëy dem julli ji. Waaw, jigéen ñi mënoon a bàyyi jour ba jour tabaski sax ñu libéré leen ñu jël seen ñëw daal dem. Waaw.
Waaw, kon mën na noo wax ni Covid 19 bi, coronavirus bi deful benn, amul benn impact ci seen liggéey ren.
Non, ren moom wax dëgg fa Yàlla macha allah sant nañ si Yàlla bu baax, ndax ak par rapport ak année yi passé yi nga xamante ni amoon na empêchement yu bëri yoo xam daana daa am suñ côté liggéey ak yooyu si Covid bi. Waaye ren jii moom daanaka moom alhamdulilah moom. Waaw, daanaka lépp loo xam ne perdu nañ ko li passé nii moom daanaka si suba daanaka xaw nañ kaa remboursé waale fii. Waaw, moo tax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax daal. Waaw.
Waaw, xam naa ñu ñëw ci rek ci li ñu indil.
Li ma leen andi yii moom ay yére góor la, baati góor dañuy ñëw yëpp gisoo ñëw yu góor tàllalal. Waaw, yii moom ay ñëw yu góor la, grand boubou mooy loolu, am jiital ak yii macha allah gisoo yëpp jiital bàyyi nii mooy loolu. Yii tamit ay yére góor la, moom yére près du corps yu wàcce ba suuf la mooy loolu. Fil bouton yi machine riche la, yooyu riche la, gis nga ko yëpp ay riche la, yi jes la. Waaw, ba si taybaas yi yëpp sax. Waaw, ni mu fi nekkalee góor ñi noonu fi nekkalee jigéen ñi macha allah. Gisoo yëpp si kii la. Waaw, gis nga yëpp si taybaas yi ñooy jigéen ñi la. Waaw, gis nga ba si yëpp nii tamit. Waaw, ni ñu koy dooralee góor ñi noonu la koy dooralee jigéen ñi.
Léegi bi da ngay
Waaw, yii moom taybaas bi moom daanaka booy xool da nga kaa renforcer. Xam bu jëkkoon ñëw moom da nga daan ñëw sans mu am renfort yooyu, waaye yëpp gis nga si kaw ba si suuf volant bi yëpp dañ koy def volant acca kole ko. Gis nga boo xoolee gaz léegi dafa xew léegi, daanaka ren moom la nit ñi xaw a jël comme genre style modèle bii nii. Waaw, ren bii moom daanaka moom mooy bomb si tabaski nii daal. Waaw, yooyu noonu coupe bi gisoo moom daanaka simple na, nice na, du am lenn garantir. Waaw, du am benn garantir instant bi gisoo ko fu mu ko solee ni ba ànd ak jëppam nii moom macha allah mooy loolu. Waaw, yor nañ si yeneen yeneen sax yoo xam ñu ngi si biir ak yooyu, xanaa que lii leen leen si tànn pour wan leen si nii rek. Waaw, mooy loolu.
Ay ca xam naa rek nga wax sa kàddu.
Waaw, kàddu gu mujj maanaam di leen encourager si affaire yi macha allah kontaan nañ si trop. Waaw, di leen jaajëfal daal. Waaw, di ñaanal affaire daal Yàlla def ngeen yokk si ba yëg ko daal, Yàlla def mu nekk télé daal macha allah kontaan nañ trop trop sax. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek. Waaw, di leen wax suñu contentement daal, di leen ñaanal encore une fois daal li ngeen bëgg yéen a xam Yàlla na suñu borom defal daal.
Aywa, xam naa ñu ñëw ci seen mbokk yi apprenti. Waa kii moom ñoo ngi ko fekk mi ngi ci liggéey bi. Aywa, yow naka nga dundee événement bi?
Neexu yam rek.
Neex bi yow, kon yow daa neex si yow.
Waaw.
Sañoon ñu yokkaat ci 20 jours.
Waaw.
Aywa, mbokk mi de ñoo ngi ko fekk yaakaar naa ci tisub góor. Aywa, naka nga dundee?
Waaye événement bi ñoo nii rek si kawam di ko tamit, waaw, ñu neex rek.
Ndaka nelaw yi, daa nga nelaw ba doy la, nelaw bay xaran?
Non, nelaw moom instant da nga koy wàññi moom, waaw.
Tissu yi, yére yi mbaa li ci des bëriwul?
Non, li si des bëreetul moom, wax dëgg Yàlla.
Tabaski ginnaaw suba gi dina la arrangé wala ñu pousse ko?
Non, dina arrangé, mais tamit dinañ si def suñu kàttan ba ñëw pere incha allah.
Borom mesure après nga jëlal ma mesure ayca.
Waaw, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ñëpp, ñu kontaan si affaire bi ngeen def nii, di ziar ñëpp, di nuyu suñu patron Mbaye ak booy yi nii yëpp, di wax ni ngeen def am na solo. Waaw, noonu lay demee nag, kàddu yooyu laa doon wax. Ah, liggéey bi ñoo ngi si nii rek, mooy loolu noonu, muy takk la rek.
Kañ ngeen di jël seen ñaw?
Client yi de gaan Xëy na bu ñu ñëwee rek, bu fekkee bu pare rek mooy loolu noonu, bu parewul tamit non duñu xuloo sax, mais calmement la rek. Xam nga nit moom da ngay waxtaan ak moom rek, mooy loolu noonu.
Yaay mujj wax.
Salaamaaleykum.
Coow loo leen wax?
Ñu mbokki jigéen, xanaa di dalal seen xel rek te xam ñu comprendre rek.
Xam ne dañ jël seen.
Waaw, incha Allah, waaw.
Parce que
Waaw, ay mbokk ni seetaan ci seen chaîne YouTube Saw Info, xam naa loolu lañ leen jëlee loon ci Serigne Mbaye. Xam naa rek incha Allah ñu demaat ba.